Mi ngi noonu, càmm gi. Ay ca bismillah, ba tey ci inondation yi rek, fi mu ne nii moom mooy actualité.
Waaw, ci gis nga ni nga ko gisee. Xam naa ni tey dañuy dem ci, comme ni nga ko waxee, Fora ak Seras, waxtaan ci tuuti ci fan yi di ñëw, ñu defaat beneen émission pour xar yi fi nekk ni ak nag yi. Dañuy nekk ci feebar yu metti. Di joxe benn conseil rek tey, loolu bu amee nañuy woo yóbbu leen ci cabinet vétérinaire yi, ñu toppatoo leen. Ndax xar nawet mënut a wér. Ndax parce que dina am loo xamante ni dina ko dal ci yaramam, tànk yi dina neewi, wala mu am ay picc yu ciy génn, wala tey dootul mën a lekk bu baax, wala dootul nangoo tëdd ndax mbaar mu tooy ak yooyu.
Tànk yi day saxe sax.
Mu ngi noonu nag. Loolu bu amee, bu ñu tayal, ñu ci bëri du ñu tayal, dañ na parce que tey mën nga defar sa mbaar ba mu set, suba mu tawaat. Boo tayalee da nga naa démb laa ko defaroon, te fekk ni loolu mooy indi jafe-jafe ci biir mbaaru xar bi wala ci bergerie bi. Wa ilaa ndox am côté bu muy tawe, bu muy ñëwee nga defar ba pare, taw bi di ñëwee beneen sens dugg ci bergerie bi, te yow doo ci bàyyi xel. Loolu nag yu ci bëri day am ci bergerie yi, day am ci fora yi. Te Fatka, comme li nga wax, demoon nañ ci fora démb, def fa ay jéego xool, mais na mu mel maara day taali. Li may faral di wax rek, bu ñu bàyyi ba soxla jur gi rek ñu soog a xam ne jur gi am na njariñ. Nañ leen di préparer fi nga xam ne fa la ñu war a mën a nekk. Tey mënuma d'accord tey nga ne damay defar fora comme fora ni muy mel wala seeraas ni muy mel, te sànq teewul mu ngi koy wax lu jëm ci terre bi. Terre bi, jafe-jafe bi mu indi ci dëkkuwaay noonu la ko indee ci biir seeraas. Tali lañ fa dugal à cause de lan terre bi. APEX si digal fa defar leen benn canal wala defar leen fa benn tunnel boo xamante ni dafa fatt. Tey bu tawee ndox mënta génn foofu. Andi leen ay jafe-jafe yoo xamante ni carrément éleveurs yi ñu ngi koy dund, jula yi ñu ngi koy dund ci biir seeraas yi ak ci biir fora yi. Est-ce que tey loolu mën na développer réew? Te boo waxee ñu ne élevage, agriculture, pêche, éducation, santé mooy jëmale kanam réew, te foofu yëpp a tëdd. Est-ce que tey Sénégal am nan yaakaar wala am nan yaqin ni dina mën a développer comme yeneen pays? Du ko di wax nag, bu ñu naxante, bu ñu naxante, bu ñu bëggee élevage mu jëm ca kanam, d'abord fi nga xam ne fa la ñuy toppatoowee suñuy nag wala fa la ñuy toppatoowee suñuy xar, nañu ko defaral. Nañu bàyyi bu ñu bëggee nax yenn quelques personnes wala bu ñu bëggee tey jii neexal quelques personnes wala comme te woon ni mu koy waxee, man ak bañ a lekk xaalis rek, taxawal ay projet wala taxawal ay travaux te doo ko eggali, surtout doo ko eggali. Da ngay ñëw tàmbali ba pare, mu dem ba ca digg ba nga bàyyi ko fa, yow li si des li jënti woo ko sax. Kooku après moo jéem a démerder, xool moom naka lay mën a toppatoowee fu xaram nekk. Est-ce que moom moo ko war a mën a toppatoo? Est-ce que moom moo ko war a defar? Xam nga te yow dafa mal ni da nga am loo ci lii de.
Xam nga, man li ma jaaxal ci Seras benn, dañoo amputé. Dañoo APIX ak terre bi dañoo dagg seen kii. Donc déjà xar yi amatuñu fu ñu dugg. Pour dugg fa problème la. Ñaareel bi mooy bu tawee rek, boo gisee comme Seras, lu mu tudd, ay ban lay def. Loolu même clients yi sax du favoriser, te ñoom ñoo ne war nañ kii. Te xoolee ci terme xaalis, recette. Lii Seras di dugal. Seras dina dugal presque en moyenne recette 1 million presque de recette. Donc loolu parce que da ngay calculer xar buñ jënd ak abattage bi, xaalis bu muy koppar. Mais loolu yëpp, mais affaire bi war na am comme ni ñuy wax réciprocité. Mooy su ma la joxee, mais war naa mën a am dara ci yow. Def mën nga defaral ma fi may liggéeyee. Nga ñëw fële tamit fora bu jàmm gën. Foofu tamit mbir yi jéggi na dayoo. Foofu gisoon nañ ko fii si tam xarit bi, ñoom ñuy jooy. Parce que client bu ñëwee du am fu mu dugg. Kon vraiment xaalis bi gars yi di dugal élevage, xaalis boobu dafa war a am retour. Retour bi mooy ñoom ñu jox leen seen gëdd. Waaye te def li la neex pare dem. Non, fii dafa yomb. Chaque jour nit day def projet, def li ko neex pare, nekkoon na directeur général, dañuy xëy rek dàq la, mais tu n'es jamais inquiété. Nga pare, bu nekkee nag da nga am benn rapport, xaw nañ kii, ñu jël affaire dugal ci tiroir yi.
C'est vrai, déjà man rek sama problème mbay ba tey ci ay fora wax Seras, man fi ñuy implanté bërëb yooyu noonu, man moo jëkk a nekk sama problème.
Ci kaw tali bi, comme su ma jëlee exemple Fora mi ngi ci kaw tali bi, te foofu des fois lu nekk mën na fa am. Yooyu noonu tamit, je pense que dafa jot suñu jiit yi tamit ñu bàyyi si xel, ñu xool fu place fi ñu leen di mën a teg.
La Fora moo njëkk dëkkuwaay yi.
Dëgg la.
Fora depuis presque les années 1950, 1940. Donc dëkkuwaay yooyu Sicap Mbao dañ fa fekk Fora. Fora demoon na ba côté boobu. Côté boobu moo nekkoon fii Sicap Mbao nekkoon na ci histoire ay seyaan, nekkoon zone de pâturage. Après Sicap ñëw récupérer ko, def ko lotissement, jaay. Attention, côté boobu yëpp ñoom si seen kii la bokkoon. Mais nguur mënoo kii wax moom bu décidé ne lii da koy déclassé wala day def lii, mais yow mënoo ci dara. Parce que nguur la. Loolu la. Ñu war lu xam.
D'accord, Mbaye.
Comme ni ko Fatou Ka waxee, xam nga tey fora bi, comme ni ko Théo waxee, moo jiitu dëkkuwaay bi foofu. Mais man li may faral di wax chaque jour rek, dañu amul habitude tey di yokk. Dañuy démarrer dara, def benn, ñu dem ba mbir mi dox mu yaatu te duñu yokk. Tey fora, gis nga foofu ni mu mel, fora la fay wàcc ci ay nag xajatu fa. Pourquoi pas ñu créer beneen fora? Pourquoi pas? Tey seeraas bi ñu jot a am doyul, ñu dugal fa tali ci biir, tali boo xamante ni pont la, mu jaar ci biir, yëkkati ay borom kër yi ci bëri yoo xam fa lañ doon daan seen doole. Ay mu ngi ay émissions yi passé doon nañ ko fi wax, émission yi passé doon nañ ko fi wax, di ci wax ne tali bi ak canal bi leen APEX war a defal foofu, nan ko defar, nan ko defar. Wax na def nan ko fi ñaari émission yoo xam ne ñu ngi ci doon wax. Tey nawet bi fekk na leen fa, am na ñu fay ñàkk seen jur. Ndax ndox bu fa ñëwee bu génnul, seen jur yi dinañ sonn, seeni borom talatuñu seen kër, ndax duñu bàyyi seen alal ci seeraas bi. Tey ji seen kër bu amee ndox, seeraas bi am ndox, naka la ñuy dundee? Di xamal ni ñoom ñi nga xam ne carrément ñoo jiite càmm gi, muy ministre Samba Ndiobène Ka, sa waa kër ñu ngi dund lu metti. Te secteur boo gis, ministre ba moom war a ñëw jege waa këram, laaj leen seeni jafe-jafe, ndax moment bii ñëpp ñooy dund lu metti ci biir Sénégal. Élevage nag soxla nan pour ñu jàppale leen, nañu jige éleveurs yi, di waxtaan ak ñoom, di saytu seen problème. Affaire yi du mbir mi, du question ni man fal nan ma dara rek damay xëy dem bureau rek. Am na ñu nekk ci terrain bi, am na ci yoo xamante ni yow ministre bi ci boppam yaay sol sa dàll dem ci terrain bi, jege acteurs yi, waxtaan ak ñoom, xam seeni jafe-jafe. Mais du question ni ay na ngay toog ñu lay indil ay rapport kase. Gars yi ñu ci bëri bu ñu demee, lu leen neex la ñuy xool wala li la neex lañ lay indil. Góom bi fa mu doon carrément duñ la ko indil. Ndax dañ lay wane ni carrément ñun ñu ngi liggéey, ñu ngi def loo xamante ni carrément neex na la wala bëgg na la. Li am exact duñ la ko wax. Am na ci yoo xamante ni yow kilifa gi boo solee sa dàll dem, du nan bàyyi bu Tabaski jotee wala tam xarit wala événement yi rek ñu ju bëgg a dox ci dem ci élevage. Ñun bu ñu soxlaalee élevage rek la ñuy lijjanti élevage. Mais nag mbir boo ko soxlaa mu mën la jariñ, na nga koy toppatoo, defar ko, saytu ko pour ëllëg boo ko soxlaa mu mën laa jariñ daal.
Mais pour loolu am, Mbaye, pour ministre bi di nekk au courant de tout, man sax gëwuma ne moom il n'est pas au courant de yenn yi am. Mais pour mu matale loolu, est-ce que tamit jotul ñu jël yenn ci ay éleveurs tamit daal di leen dugal ci li nga xamante moo di ministère bi? Parce que tey jii nii lu nekk xam nga, tey boo jëlee benn éleveur, kooku xam-xamam màcc na jëm ci wàllu mi, te aussi dina xam li nga xamante moom la ay ñooñam métit yi ñuy dund. Mën na ko yeggee monsieur le ministre. Est-ce que jotul ñu leen di insérer ci biir ministère yi?
De am na éleveurs yu bëri yoo xamante ni ministre bi dina waxtaan ak ñoom, dugal nañ leen fa. Mais ñu ci bëri faat xam nan lañuy def? Bu leen ministre bi dugalee, dañuy siis ñi ci des. Dañuy siis ñi ci des, du ñu bëgg ñi ci des jege ministre bi. Na parce que tey jii seen intérêt personnel lañ fay dee. Du ñëpp yemuñu nag. Am na ñoo xamante ni dañuy wax ministre bi dëgg, dañuy waxtaan ak moom, jàppale ko, dimbali ko. Ndax parce que tey jii élevage bu doxee ñëpp la doxal. Man mi ciy wax, ki ciy liggéey ak yow mi nekk ci sa kër sax soxla ndawal dem jëndi ko sax, bu élevage doxee yow moomu jariñ na la. Mais nañu xool intérêt élevage taw bañ a xool suñu intérêt personnel. Ñu
Xam nga loo leen koy xoolee? Yéen ci seen bopp yéenay voté ana ñan ñooy dem ci ministère boobu toog. Bu dul loolu aussi, ci gox goxaati fépp foo xam ne nii xam nañ ne élevage mi ngi fa te mi ngi am na fa tànk te mi ngi fay jur daal. Nañ fa jël nit, Ay nit fal ko foofu, ñu jël leen dem, parce que fii moom bu à chaque fois bu fekkente ne rek place bu ci nekk na dañ fay teg nit ku ñu neex mu toogal ñu fa, nii lay demee rek. Lu ñëw tamit day ànd ak coow rek, day ànd ak wax, puisque li ñu bëgg saafara bi duñ ko am. Ci kaw loolu sax maa ngi gis vidéo boo xam ne mi ngi circulé ci réseaux sociaux yi, ay nag yoo xam ne ñu ngi leen gis ci biir ndox mi. Gis nga ñu suulu ci biir ndox mi, ndox ay jur yoo xam ne ni ay nagi nag ànd ak ndox mi di wal di dem. Xoolal tey jii borom nag yooyu. Ana tey jii lan mooy seddal xolam ci koo xam ne ni da doon jël léppam, alalam lépp def ko ci ay nag pour après mu mën cee jariñu, doomam jariñu ci. Dafa metti tamit.
Mbaye, deux précisions. Image yu nag yooyu kii, c'est un dañ ko kii, du si Sénégal quoi. Waaw, dañ ko trafiqué, image écornée la. Bon, peut-être suñu waxtaanee après dinaa la woon, parce que boo defee jour formation en audio journalisme, dinaa la expliquer yenn technique. Beneen pàcc mooy li nga wax, mooy ñi ñuy andi ci ministère yi. Ministre bi moo am pouvoir discrétionnaire pour recruter chargé de mission. Donc du critère wu association éleveur mooy xëy yow nga neex ko mu xëy ne la def naa la chargé de mission. Mais chargé de mission yooyu parfois, comme li Mbaye wax, c'est parfois pour des remous politiques wala dara. Du ñu dem pour kaasal institution sociale yi. Am na ay éleveurs yi fa nekk. Mais est-ce que ñu ngi kaasal? Am na presque 50 organisations éleveurs, 50 organisations éleveurs yoo xam ne bu ñu dajee rencontre, ku nekk lan lay wax ministre bi? Ñaata sama organisation am naa tant de membres. Duy wax réunion bi li leen fi andi de ak li leen war a jëmal. Dañuy nekk seen biir tendance ci biir réunion bi. Ba soxla bu ñu war a wax duñ ko wax. Chaque année nag ñu dajale journée nationale de l'élevage. Na ma Yàlla baal. Ñu diri leen comme ay comme noonu rek, ñu ñëw taxaw, ñu daal di tàccu, ñu pare, ñu dem li ñuy def, ñu def seen opération de charge, pare nañ.
Xam nga sànq teewoo mu ngi koy wax, dégg nga Fatou, daral yépp loo gis ministre bi am na ñu fa teg. Mais tey jii bëri na ci daral yoo xamante ni wala association yoo xamante ni wala ci kuréel yi nga xam ne ñoo jiite éleveurs yi, tey duñ la may sax nga wax ak ministre bi. Duñ la may sax nga wax ak ministre bi, wala ñu ngi naan laa bu ñëwee wax ka lii, wala bu ñëwee wax nañu bàyyi tey jii diw daf ma contre wala daf ma bañ, wala ña fa ministre bi teg. Fatka mu ngi fa di wax intérêt élevage. Exemple bi ma lay jox tey, Théo moo fa nekkal ministre bi, mais ministre Théo nan lay wax ministre bi? Fatka daf la contre, Fatka daf la bañ, bëggu la gis, ainsi de suite. Yooyu la ñuy wax. Nañu bàyyi tey jii bu ñu waxee li nga xam ne mooy jëmal secteur kanam, ñu yaakaar ni dañu contre, dañu bañ, wala te fekk du loon, dañu bëgg rek mbir mi baax.
Dañoo bëgg a defar. Malheureusement nag loolu mooy suñu malheur. Képp koo waxal loo xamante pour jëmale ko kanam la rek, dafay jàpp ne yow mi da nga kaa contre, alors que da nga ko bëgg jàppale rek pour li mu nekk jëm kanam. Donc Mbaye, ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Jox la rendez-vous mardi prochain.
Waaw, maa ngi lay remercier.
Ñu dem ndekki ji fora.
Waaw, gis nga, waaw, da ci mais nag Ak moment yi bu buus na de.
Daf ci baax. Baadu dañuy
Bala ngaa egg fora de.
Maa la wax lii.
Nan bàyyi ba benn yoon rek.